Alaaji, moom Moustapha Diakhaté de jël na Sénégal comparé ko ak Chine, États-Unis ak yenn dëkk yi mag yi. Nee na nag gars yi ñoom dañu ragal askanu Sénégal te dañuy bañ mbëggeel gi peut-être askanu Sénégal am ci ñoom dañ moo tax fu ñu laal rek, bu ñu nee coppet rek, gars yi ne waa rek ñoom ñu daw.
Waaw, xam nga Trump de bi mu faloo fekkut ministre yu sàcc alalu réew ma, fekkut président bu yarub kees, fekku fa réew moo xamante ni bi mi ngi sous-sol.
Quatrième.
Waaye dafa fekk réew moo xamante ni ma nga ca kaw, réew moo xamante ni àddina ñoo soxla mu di leen dimbali, réew mu développé la Trump doon. Président Diomaye nag doon réew moo xamante ni bi depuis 1960 ba nëgë ni dañ koy sàcc.
Wallaay.
Depuis 1960 ba nëgë ni dañuy sàcc réew mi.
Alal réew mi way.
Toroxal ndaw ñi. Ndaw ñi amuñu liggéey.
Wallaay.
Faale wuñ leen, organiser wuñu réew mi, bàyyi réew mi ci benn désordre boo xamante ni bi kenn xamut ban façon désordre la. Loolu yëpp moom la ñii doon. Doon nañu réew moo xamante ni bii tey jëluñu réew moo xam ni dañ ko jël mu nekk réew. Ñun li ñii bi ñuy jëw jëluñu réew.
Muñ jël.
Lii ñuy jël mën nañ koo tuddee lu ne ba mu desum réew. Réew moo xamante ni bii ñañu ko dénkoon randal nañoo randal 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 ba fa randal yam. Loolu mooy li nga xam ne bii moom la fi ñuy fekk. Te loolu ñu fi ñuy fekk kat, ñoom ñii bi ñu féetee nee dañ ne woon lii baax na. Musta comparé président Macky Sall ak Chine. Da daan wax ne Sénégal réew la moo xamante ni bii amut doole. Tey nag mu bëgg ñoo jël, bëgg ñoo tëkkaleeg Chine. Bu ñu bëggee mel ni Chine nag wala ñu bëgg faa yegg nii nga xamante ni bi noonu la ñu démarré, jàpp naa ni nii mooy li nga xamante ni bi moom la ñu war a def. Waxuñu dañoo teg ci suuf. Xam nga bu ne problème ambulant yi dañ ne teg leen suuf, déedéet. Problème mu ambulant yi dañu ko yëkkati. Premier ministre dane nañ leen dugal ci yëf yi yërmande.
Wutal leen fu ñu.
Wutal leen fu ñu ne. Loolu bu ñee liggéeyoon loolu du am problème mu ambulant yi sax du am. Bu fekkoon ne ñi nga xam ni ñoom la nekkaloon ñoom liggéey nañ, problème bii du am, parce que problème bi depuis jamonoy Ablaye Wade ba nëgëni problème baa nga fi. Macky Sall def na 12 ans réglé wu ko. Khalifa Sall fii la taxawoon nekk maire Dakar di jéem a régler problème bi, Ablaye Wade dugal ci politique. Khalifa Sall waxoon na leen fii discours bu am solo.
Bu ngeen ñu falee.
Ne leen bu ngeen ñu falee, bu ngeen ñu falut danañ def lii. Mais Ablaye Wade politiser ko, Macky Sall ñëw gën koo politiser, ñu jël ko di ko politiquer. Waaw, bu ngeen rokki mi rokki, bu ngeen ñu defalee li ñu defalee li, loolu lañ nekkee ak ambulant yi. Mu nekk benn problème boo xamante ni bi ña ko waroon a dindi dindi wuñ ko. Ñii nag duñ ñëw rek toroxal nit ñi, parce que les mêmes ambulants yooyu tey ñoo dem ba xam ni ñii jarut ñu di leen fi teg, ñoom ci ñi tax lii nekk ci lañ dañ cee xeex def ci liñ ci war a def. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa bëgg nag ñii nga xamante bi ñëw dal ci kaw ñooñu nga xamante bi ñoo leen xeexal ba tey ñu yegg si fi kay pour mu nappaaje leen, bu dee conseil boobu nga leen di jox ko, sa conseil baaxut, soxlawuñ ko. Parce que ka nga doon conseiller ma nga Maroc tëdd, yaa ngi ay jafe-jafe, parce que yaa ko xoon ne ko jaa dàqal Ousmane Sonko.
Te jël rayal.
Ah, yaa waxoon ne dinañ tëj, danañ rey, danañ def nii, danañ def naa. Conseil yooyu yëpp nga xamante ni waaw, conseil yooyu yëpp mu ko conseillé woon tey gisut lu mu jariñ Macky Sall.
Bien sûr.
Dem na ba ca biir mu daw génn ca, parce que xam na ni conseil yi dara baaxu ci. Comprendre li am solo mooy lépp looy def da nga koy def ak xel. Ndaw ñi lii nga xam ni moom lañ leen tàmbalee di def jakarta yi nga xamante ni mosoo leen a jox gëdd, ñii ñëw nañ wut yoon woo xam ne ñu ngi fay jaar pour jéem a Jox jakarta yi ngir ñu tegu ci yoon. Kon teguñu ko ci suuf, dañoo xool nuñ ko yoonalee ba nga xamante ni bu ñu jaar ci tëli bi di daw, oto bi du wax ne ñii amuñu kii ak waruñoo daw ci tëli bi ak lii ak laa. Dañuy xam ni ñii kat ñu tegu ci yoon lañ, ñu war a daw ci tëli bi lañ. Am lépp. Réew mu normal noonu lañ koy defaree. Donc boo bëggee wax ne dañoo wax lii ñu teg ko ci suuf, déedéet, waaye dañuy xool ni mu gënee. Yaa ngi dégg, ñëw ramasser booy yëpp ne leen jóge leen fi, nga ne léegi lii ma gën, wutaloo ñooñu foo leen dugal. Nga nekk ci dëkk boo xamante ni ñi fi nekkoon pasar pasaree nañ alalu réew mi, ah, di joxe ay chiffres yoo xamante ni bi dara du ci dëgg, dara amu ci. Gouvernement bi ñëw commencé di teg lépp ci li nga xamante ni mooy yoon, nga bëgg a taxaw ne lii nga xamante ni bi dañ koo teg ci suuf. De teguñu ko ci suuf, waaye dañuy xool nan lañ leen di organiser ba wutal leen fu ñu nekk foo xamante ni fii. Barki de boo njaay wax nañ fi lu jëm ci wàllu CICES. Ba ne gouvernement bi mi ngi xool nan la ñuy def pour mën fa recaser ambulant yi. Kon ñu ngi wut ay solution.
Sonko wax ne wut nañ fa terrain boo xam ne waa Kër Massar nañ fa mën a.
Ñu ngi wut ay solution pour yóbbu leen ci ay bërëb yoo xamante ni bii dinañ fa mën a nekk, nit ñi di dem di leen fa fekk. Loolu mooy liggéey am réew. Waaye liggéey am réew du xët-xët, jaay nit ñi doole, duma leen. Du loolu mooy liggéey am réew.
Tëj ak a rey.
Trump dafa fekk réew mu réew la Trump fekk mu taxaw. Yaa ngi dégg? Réew. Trump a ngi nii, ba mu ñëwee ne génn na ci fële.
Organisation mondiale de la santé.
Génn na fa, génn na ci kii réchauffement climatique kii boobu ne génn nañ ca. Menacé Ukraine ne ko boo kii dootuma la dimbali. Def ay kii ak yooyu. Kooku réew la doon. Réew moo xamante ni bi ña jaar ñépp dañoo liggéey. Ba tey Amérique yegg si fi mu yegg si. Mais ñun réew lañ moo xamante ni ñi fi jaar ñépp dañoo jariñoo réew mi, waaye jariñuñu réew mi. Kon ñii buñ ñëwee, faw ñu xool nan la ñuy doxalee pour mën a def li nga xamante ni bii moom lañ bëgg a def pour mën a rek teg réew mi ci siraatal mustaqiim.
Am na solo.